أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Tey ñu ngi doore aaye 203 ci Baqara. Yàlla da ciy mottali li des ci manasikul xajj, te mooy sànni jamra ya ak fani Mina ya. Mu ni: wazkurullaha, dee leen fàttaliku Yàlla, di ko tudd, fi ayyaamin, ci ay fan yoo xam ni ma'duudaatin, yu ñu lim lañu. Mu ngi doore ci bu ñu tëbëskee ba ca ëllëg sa, mooy bu jëkk ba, ak bis ba ca tegu, mooy bi ñaareel bisu ramyul jimaar, ak ba ca tegu, te mooy bi ñetteel ramyul jimaar. Fan yooyu mooy al ayyaamu al maadudaat. Dina waxit fi ayyaamin maaluumaatin. Ayyaamin maaluumaatin yaa ngi koy doore bisu Tabaski ak ba ca tegu ak ba ca tegu. Ñetti fani Tabaski mooy al ayyaamul maaluumaat. Ñetti fani sànni jamra mooy al ayyaamul maadudaat. Yépp nag dañ ciy tudd Yàlla. Mooy booy def ram yu ba, allahu akbar ngay sànnee jamra ya. Booy rendi Tabaski yaak hëdyu ya, ci tudd turu Yàlla nga koy rende. Dañuy bëgg ci fan yooyu it, ginnaaw kulla salaatin, nga def fa takbiir. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Faman, koo ci xam ni ci fan yooyu nga xam ni mooy ayyaamu Mina, waroon a nekk ñetti fan, ta'ajjala, danga gaawtu, fi yawmayni, ba yem ci ñaari fan ye génn Muna, nga xam ni bi ñu sa Tabaskee ba ñu xëyee ëllëg nga dem sànni jamra ñetti ya. Ba ñu demee ba ca ëllëg sa it nga ñëw sànniwaat, génn Muna te jant bi sowu la ca foofa di Mina. Almutaajjil noonu lay def. Fala isma alayhi, amul bàkkaar ca la mu def, ndax ci choix la te boobu la tànn. Wa man ta'axxara, ku fa xaarit ba ëllëg sa nga sànni bisu ñetteel, fala isma alayhi, bàkkaar amu ci. Da lay yëgal ni au choix la. Jaahiliye ñi daan wax ni ku def taajil am nga bàkkaar, ñi naan ku def taaxir am nga bàkkaar, mu yëgle ni ñoom ñaar kenn amu ci bàkkaar.
Ñeel ki ko def nag te defe ko taqwallahi. Li ma nit taqaaja mooy ka aj te lam yarfus walam yafsux. Yonent bi nee na ko aj matal ko ca biir aj ga, defoo ci rafas, mooy wax waxi mbeec, defoo ca fusuux, muy def lu lay génne ci diine ji. Nee na dangay génn ci say bàkkaar ak nu ñu toll woon ba dellu seetaat ni bis bi la sa ndey juróon. Loolu la as-saadiqul masduq sallallahu alayhi wa sallam wax. Yàlla ni wattaqullaha. Nee naa leen dee leen seetlu ittaqaa yi ci alquran yi, bi ci ñëw te indiwul maf'ul. Bu ci ñëw te indiwul maf'ul rek, jamtalu na di laazim, jamtalu na di mutaaddi. Bu dee laazim ba la, rafetal jikko lay firi. Bu dee mutaaddi ja, teet sànjum borom bi lay firi. Xaw ma fan, mais fii war nañoo xam ni taqwa ñaar la, laazim ak mutaaddi. Taqwa laazim ci alquran yaa ngi koy jële ca fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Masdar mu laaf damir joo xam ni fa'il la, wa taqwa nafsi la, fujura nafsi wa taqwa nafsi. Taqwa nafsi laazim la, jikko la boo xam ni boo ko amee ngay door a mën a matal taqwallahi bi mutaaddi nag. Taqwa nafsi mooy xikma, furqaan, discernement ci xel, intellect lay dellu. Danga koy defar ba teqale kook fujuurul aqli, mooy al jahlu. Taqwal aqli mooy al ilmu. Nga teqale kook fujuuru shahwati, appétit daa am fujuur. Mooy lan? Mooy avidité, cupidité, ngir fëqale googu. Taqwa li appétit mooy sobriété, al iffatu, doylu. Taqwa humeur mooy rëyilu, orgueil, vanité. Humilité ak courage mooy taqwaam. Passion, alhawa, taqwaam mooy aljëwru, jeng. Al adlu muy équité mooy taqwaam. Ñeent yooyu mooy ma sawwa nafsa. An nafsu lu nekk ci yow la, mukawwanun musawwan min al aqli wa shahwati wal ghadabiyati wal hawa. Loolu nag alhamaha fujuraha, te moo ci jiitu. Kon jëhl jiitu ci al aql. Danga war a jàng ba teqale ko jëhl bi, am ilmu, jëfe ko ba muy xikma, nga am ci furqaan, discerner bayna al xaqi wal baatil, bayna al nafii wa daar, nga maîtriser yi ci des ci boobu. Na ngeen ci góorgóorlu.
Nee nga nit ñaa ngi suivre, mais laazim ak mutaaddi da nga ko wax ci arab rek dem.
Waa daara ji lay jàngal, moo tax ma wax laazim ak mutaaddi. Fiil muy verbe en arabe da ci am laazim, mooy boo xam ni sujet rek la soxla, soxlawul complément. Le verbe être, par exemple, lazim la.
Mooy li nga xam ni yaa koy yëg. Almaradu bii firi feebar en arabe. Maritu, feebar naa. Kenn du leen ni kan, dañuy xam ni yow mi feebar yaay sujet bi, amul complément. Looloy laazim. Katabtu, bind naa, dañ la naan lan nga bind, nga ni ak darsa, leçon bi. Looloy mutaaddi. Dégg nga? Bu ko defee taqwa bi laazim ci biir ci nit ki lay delloo. Ittaqaytu, boo ko waxee te muy laazim, mooy ni defar naa samay jikko ba mu sell. Boo ko defee mutaaddi, danga naan ittaqaytullaha, teet naa sànju Yàlla, booboy mutaaddi. Wattaqullaha door a ñëw kon ginnaaw li man ittaqee, ñeel ki rafetali jikkoom. Wattaqullaha, na ngeen teet nag luy waral sànju seen borom. Waalamu, te ngeen xam, annakum, ni yéen, tuhsharuuna ilayhi, dinañ leen pang jëme ci seen borom. Bu ngeen demee, li ngeen jiitaloon ci yiw wala yiwadi, moom ngeen fay fekk, mu fay leen ko. Al ayyaamul maadudaat ci àddina mooy fani àddina, ayyaam maadudaat la. Démb, tey, ëllëg, di weesu ñett yooyu de. Fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi, wa man taaqara fala isma alayhi liman ittaqee. Démb, tey, ëllëg.
Fi yow mi la dellusi.
Ah.
Fi yow mi lay dellusi laa wax, dafa am tanaasub wala. Wa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi.
Waaw.
Wa man taxara fi yawmayni.
Wa man taaqara fi salaasati ayyaamin lay doon.
Waaw, fa lay dellu.
Loolooy doon man taaqar. At taaqur mooy man baadal yawmayni makasa fi Muna li raw li ramyi yawmi saalisi. Loolu mooy man taaqar fala isma alayhi. Al ayyaamul maadudaat la ni fani àddina yi it kat noonu la.
Dafay sharxa loolu, ci njàng mi la bokk. Téere bi nga yëkkati lay wax, ci njàng mi la bokk.
Wa hiya kulluha ka yawmin wahidin. Ak it lumière bi frappé sama bët yi. Bu ngeen defoon fii beneen, mais baax na.
Lëndëm wala ñu ubbi benn bunt bi.
Baax na.
Lumière bi baax na ci de, baax na ci de.
Bis yi ñuy def ci àddina yépp, toogal, baax na. Bis yi ñuy def ci àddina bi yépp, fani àddina bi benn fan la. Ëllëg ci fani àddina mooy barzax, benn fan la. Bu ñu dekkee ba dem ci kanamu borom ba, benn fan la. Ñetti fani àddina yaa ngoog. Fa man taajjala fi yawmayni, koo xam ni lem nga ci sa bakken ko, sa yoon nekkul ci bis bu jëkk bi, sa yoon nekkul ci barzax, li sa xel dal dal mooy defar bisu ñetteel ba, te mooy yawmal qiyaam, fala isma alayhi. Loolu ko am yitte bu digg doomu yaa koy am, bu moyen. Wa man taaqara nag mooy ki dëddu tey, dëddu barzaq, dëddu yawmal xiyaam, àjjana ak safara sa yoon nekku ci, sa mawlaa rek moom ngay xool, Yàlla mooy man taaqara. Gestu woo leneen lu dul Yàlla, fala isma alayhi, kooku it du ca am bàkkaar. Ginnaaw ki fàtte àddina ak barzaq, xalaatul lu dul àjjana, la isma alayhi. Ki fàtte waale àjjana it ndax xalaat boroomam, la isma alayhi. Li man ittaqee mooy bu fekkee teet na Seede keneen ku dul Yàlla, moom bëtu Yàlla bi ni jàkk ci moom rek lay xool. Ñeneen ñi nan la ñu gisee, yoonam nekku ci. Yitteem mu ngi ko aj ci li Yàlla bëgg mu matal ko. Wattaqullaha, nee na na ngeen teg Yàlla ba bu leen considérer leneen lu dul moom ak moom. Waalamu annakum ilayhi tuhsharuna, te ngeen xam ni def na leen pang dellu ci Borom bi ëllëg de. Te ku fa dem, ñi amoon taqwa lañu am ci tuuf ak réussite dinga ko gis. Yal nañ ci Yàlla boole. Yàlla def ne nañu matale taqwa bu laazim bi ak mutaaddi bi, rafetal jikko yi di teet sànjam. Waaye am na ñoo xam ni seen yoon nekkul ci benn ci ñaar yooyu, dañoo topp seen passion ba topp ñu ndigalu Yàlla. Waaye am na ñoo xam ni ñoom bañ leen ko sante dañu ko coow warlu, rafetal ko, jaay seen bakken ngir matal li leen Yàlla sant. Yàlla di indi exemple ci ku jëkk ki, mu ni wa minan naasi, toujours di nga gis ci nit ñi, maa ko bindee noonu. Yàlla nee na noonu la ko dogale. Da ngay gis ci nit ñi man ku pédant, ku mën a wax, nga xam ne yujibuka qawluhu fi lxayaati dunya. Buy wax ci mbiri àddina da nga yéemu ci kii lii nan la ko mën a xame. Wa yushhidu llaha, te buy wax ki muy seede di ko tudd ngir nit ñi déglu ko mooy Yàlla lay tudd di ko seedeloo ala ma fi qalbihi, di seedeloo nit ñi naan lii may wax laa gëm, Yàlla xam na ni dëgg la. Wa huwa, te Yàlla nee na man booba xam naa ni moom moomu aladul xisaab. Ñi sama adversaire yi xuloog man, ñi ci gën a xottant gën cee dëgër bopp, waajooju ci la bokk. Al Axnas Ibnu Sharix as-Saqafi moom la Yàlla jëkk a indi exemple am. Dina indi ca mujj wax ja wa minan naasi beneen boo xam ni Suhayb la ci jublu. Moom nag daa taaru woon, pédant, làmmiñ wi neex, allié yonent bi le woon ci njàlbéen di woote lislaam, waaye ginnaaw gi dafa murtad génn ci diine ji. Ba mu murtadee it vandalisme dikkal ko, vandal la woon. Bay mbay bismillah. Ndax dafa murtad, romb tool boo xam ni jullit yee ko moom, ay mbaama nga fa woon yu jullit yi moom, mu rey mbaam ya, yàq mbay ma. Am nañu ni duggul ci lislaam ginnaaw gi, mais boo demee ci xaamuus, boroom xaamuus nee na axakañ dugg na ci lislaam, saxaabi la. Mën na am bi aaya bi ñëwee daa tuub, moo tax ñu boole ko ci saxaabi yi ne yi. Jëfam jooja nag la Yàlla ñaawlu.
Mu ne wa ida tawalla, bu dëddoo woon leen ginnaaw, saa fil ardi, day dox jëf doxu jëf lu bon ci suuf si, li yufsida fiha, ngir yàq li fi nekk, wa yuhlikal xarsa wa nasla, di def vandalisme, fekk mbay mu jullit yi moomoon mu vandaliser ko, yàq ko, wa nasla lay ngirte mbaam ya, jur ga mu yàq ko. Loolu yàq gu ñaaw la, te Allahu Yàlla la yuhibbul fasaada, bëggul yàq. Wa ida qila lahu, te buñ koy yedd naa ko, ittaqillaha, teetal luy waral sa sànju borom, dellu wëlis lii nga nekk ci yàq gi, aqazathu, jàpp ko, al izzatu, rëylu, xamiyatul jahiliya, al unfa. Nee na loolu moo koy xiiraat ak dëgër bopp bil ismi, ba mu duggaat ca bàkkaar ba def ko ni maa tey. Fa xasbuhu, dina ko doy ngir fay ëllëg jahannamu. Wala biisa, te jahannama bon, almihaadu, di lal boo xam ni waajale nañ ko ñeñ fa nar a mbugal. Wa min annaasi, ju mujj ji Suhaybu moo ko moom, Ibnu Sinaan ar-Rumi. Waaye ni al Axnas Ibnu Shariq as-Saqafi moome bu jëkk ba particulièrement, képp ku jëf-jëfam yéena ko bokk. Ni Suhaybu moomee, wa min annaasi ji mujj ji particulièrement, ku jëf-jëfam yéena ko bokk. Ñu mujj ñi nag da leen a tagg man, nee na am na ci nit ñi koo xam ni yashri nafsahu, day jaay bakkenam, ibtigaa mardatillahi, ngir wute ko ngërëmul Yàlla, bëgg a àgg ci xadratullahi. Wallahu, te Yàlla kat, raufun, ku am ñeewante la, bil ibaadi, ci jaamam. Nee na buñ ko wutsee rek, lépp luy almadaaru mu dàqal leen ko, lépp luy almasaaru, muy luy bégloo nit, mu xëccal leen ko. Te loolu da leen koy defal aynama xallu fi daarayni. Te bu boobaa, wa iza tawallaaja, dootoo ko firee bu dëddoo, buñ ko falee ba mu yore autorité, kooka mooy man promulguer xëy ni ihlaaku nasli dañ koy yoonal. Yoonal loola te nga ko ci mën a dugal boo yaatalee. Ah, mais li doon cosaan li rey gàtt gi la woon ak jur gi.
Man yashri nafsahu.
Shara, jaay na. Ishtara, jënd na. Man yashri, koo xam ni day jaay, nafsahu, boppa bakkanam, ibtigaa mardatillahi. Iftaala ja mooy jënd na, shara nag mooy jaay na. Niki baa a mooy jaay na, ibtaa mooy jënd na. Arab moom, man yuxkim tasarrufahu yaxuz min allugati al abwaaba wassubula. Annaasu ala qismayni, dafa am qismun zayyanu zawahirahum wa qarrabu bawatinahum, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Daa am ci nit ñi ñoo xam ni dañoo taaral, décorer seen zahir, mais seen baatin ràpp gent. Boo xoolee seen zahir day rafet lool, waaye boo xoolee seen baatin day ñaaw lool.
Bu ñuy wax ci àddina wala loo xam ni shay'un hissi la, dañ lay yéem ni ñu ciy waxe. Waaye bu ñuy wax ci àllaaxira rekk wala ñuy wax ci maanaa diine, nga yëg ni ñu tëjoo, xamuñu ci dara. Moo tax Yàlla wàcce woon na ci téere yi jiitu ni am na ci samay jaam nit ñoo xam ni seen làmmiñ moo gën a neex lem, waaye seen xol moo gën a wex xettar. Bu ñu jëmee ci nit ñi, deru xar lañuy làmboo ci nooy. Danga leen di fekk ñuy jël seen diine di ko njëgale àddina ju ñuy wut. Ñooña nag Yàlla day wax ak ñoom taala naan: waaw, gaa yi di jël sama diine ji ma indi woon di ko jënde àddina, joxe diine ji. Waaw, ñoom abi yaxtarruuna, man la ñuy jéem a war di ma nax. A alayya yajtari'uuna, ndax fit wii ba may song ci man lañ ko jëmale. Xalaftu la usallitanna alayhim fitnatan tada'u lxalima minhum xayraan. Mu ne maa ngi waat ni dinaa leen teg fitna boo xam ni ñi ci am xel ci ñoom sax dinañu gëlëm, duñu xam nuñ ciy génne. Day yëgle ni am na ci ñoo xam ni dañuy feeñal nooy ak jàppandal, waaye jubluwuñ ci lu dul nax nit ñi, war leen ba mën a joti ci seen cërub àddina bu ñuy viser. Jubluwuñ ci jariñ nit ñi, jubluwuñ ci am yoolu Yàlla. Daa am objectifu àddina bu ñuy wut di ko viser, te ñu ngi koy jote ci jaay àddina ji, jaay diine Yàlla ji, jënde ko àddina jooju ne. Ndax dañ la naan mag diine ji ànd ci zahir ak ci baatin. Wa huwa aladul xisaam, te muy koo xam ni noon bi gën a xuttanti ci nooni diine yi moom la. Bu la wanee ginnaaw, li koy soxlool mooy Yàlla ak bàkkaar. Wala bu dee falu na, ida tawalla, bu dee falu na, li koy soxal mooy yàq àddina, wa yuhlik al xarsa wa nasla. Bu ko defewul ci décret buy wane ni loolu dagan na, mu ngi koy defe ci tijji mooy Yàlla, yombal ko ba loola sabab Yàlla mer, téye li doon dundal xars bi ak li doon dundal nasl bi. Wa yuhlik al xarsa wa nasla bi shumi maasihi. Buñ koy fàttali Yàlla, anifa wastakbara, mu rëylu. Kooku xasbuhu jahannamu ëllëg. Aleykum salaam. Wa min annaasi nag man yashri nafsahu. Am na it nag contraire ñooñu, ñoo xam ni zayyanu bawatinahum wa qarrabu zawahirahum. Boo leen gisee, seen baatin lañu taaral, Mu rafet, sell, bokku sa Yàlla di def sa bët tegu ci baatin. Boo leen gisee, fokk nga am xëy ba yëg ko, sopp leen. Waaye kuy xool zahir, boo leen xoolee lu ràpp lay gis, da leen di sax yërëm. Ñooña dañoo dundal seeni xol bi mahabbatillahi, ci sopp Yàlla. Seeni effort, seen dund lépp ñu ngi koy yulli fi mardaatillahi, ci liy gërëmloo Yàlla. Boo leen gisee, qulubuhum fi a'la illiyiina, seeni xole nga ca kaw illiyiina. Waaye ashbaahuhum fi asfali saafiliina, boo xoolee seen jëmm yi nag, fa gën a yées ñi suufa nga leen di placé. Ñooñ ñooy almuqarrabuuna, ñi ëllëg dëkkandoog nabiyiina yeeg mursaliina yeeg siddiqiina yi. Moo tax mag ñi daan wax naan: suufeelal sa bopp rek. Kullama wada'ta nafsaka ardan ardan, sama qalbuka samaan samaan. Yaram bi wàcce ko rek, xol bi yéeg, loolu la ñu soxla. Xis nga ak maana. Yëgal ni lu Yàlla loo wàññi ci sa xis rek, Yàlla dolli la ko ci sa maana. Dañu ni yonent bi daf ni: man tawaadaa duna qadrihi rafaahu llahu fawqa qadrihi. Bu humilié woo ba fi ñu doon xaar ni fa nga toll nga gën koo suufe, nee na Yàlla yëkkati la ba fa nga toll woon nga gën koo kawe. Kon humilité baax na, Yàlla nañ ko Yàlla may. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi nekk ci daairatul iman, udxulu fi salmeek fi silmi kaafatan. Baax na, dañu muñ rek.
Dañuy gaañ.
Dañ koy muñ. Lu ñuy luy gaañe la ñuy muñ. Wasaabiru. Almusaabara mooy loolu. Wa xiinal baas mooy mu mitti, nga xam ni mitti na nii, mais bu mittiwul du àgg, nga bàyyi ko mu mitti te àgg rek. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm Muhammad. Asl bi, aaya bi, bi muy wàcc, Yàlla ngi ci jublu woon yahud yi gëmoon Seydina Muhammad, ñoom Abdullahi Ibnu Salaam ak ay saxaabaam. Dañoo dugg ci lislaam. Ba pare bëgg as-sabt ñu koy màggal, le sabbat, seen bisu màggal buñ naan màggal la. Bëgg it luxuumul ibil yi duñ ko lekk, ndax loolu ci seeni sharia la woon. Ñu ni déedéet, mu ngi wàcc ci munaafiqiina yi. Dañoo feeñal islaam ci zahir, mais ci baatin dugguñu ci. Ñu ni déedéet, aaya bi képp koo xam ni danga embrasser l'islam bokk nga ci, donte ñoo ñooy sababu nuzul bi. Yàlla ni: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi dugg ci biir diiney lislaam ni gëm ngeen Muhammad, udxulu fi silmi, dugg leen ci diine ji kaafatan, complètement, bu leen jël lenn li bàyyi li ci des, zahir ak baatin. Ñu ni yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi dugg ci lislaam, udxulu fi silmi, jàpp leen sharai'u lislaam yi kaafatan yépp.
Wala tattabi'u, te bu leen topp, xutuwaati sheytaani seen digganteeg seen mbokki jullit, min ba'di ma jaatkumul bayyinaatu, ginnaaw bu leen lay yi bir yi dikkalee, yi tegtale ni diine ji mooy diine dëgg ji jóge ci Yàlla, Sayyidina Muhammad Yàlla ko yónni. Fa alamu, na ngeen xam, anna Allah, ani Yàlla, azizun, ku not nguuram la, dara tëwu ko, xakimun, ku xereña la ci ni muy doxaley mbiram, ba dina la war a mbugal di la xaar sax ndax mbaaxam, ndax nga wëlbatiku. Yàlla mboolem jaam yi la wax, donte yaa ayyuha alladina amanu la wax, mais jaam yépp la wax ni nañu dugg fi silmi, ñu def maslaha ak Yàlla la ci jublu. Nañu am maslaha bu ñu am ak Yàlla. Maslaha ba mooy lan? Mooy ñu d'accord ci atte Yàlla yi. Lu mu atte, ñu xam ni moom moo ko atte, kenn manu ci dara, ñu d'accord ci. Al istislaamu wa rida bi ahkaamihi. Mooy day bañ ñu xëccoog moom atteem. Yàlla day bañ mu atte ba pare ñu xëccoog moom. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Yàlla day bañ atte ba pare ñuy xëccoog moom ci atteem. Bu i'tiraad am ala afaalihi, bu nizaa am fi ahkaamihi, nañuy xool li jóge ci Yàlla ak bëtu xam ni lu fa jóge min ansuril qudrati, day wane kàttanug Yàlla, wal qadari, ak dogalam. Lu fa jóge rekk ñu daj teeroo ko bir rida wa taslim, agréé ko, d'accord ci, soumettre ci. Bu mitee, bi sabri wa tasabur, ñu xam ne lii de Yàlla ko indi, waaye as sabru ci war wala at tasabur. Ñaar yooyu doo ngay am, mu neex nga am ci arrida wa taslim, wala mu naqari nga dajee ko ak as sabru ak at tasabur. Moo xam jëfi Yàlla la ju dal ci sa kaw bila wasitatin wala bi aydil wasaait, am na ay intermédiaire yu mu ko jaarale, ba boo fàtte Yàlla ja da nga naan intermédiaire yee la ko def, mais intermédiaire deful. La faila illa Allahu azza wa jalla. Alkullu min indillahi, loolu la ñuy gëmloo de jullit. Ñun ashariyuuna la ñu gaay. Lii ma lay wax mooy sunu aqida, ashari lañu. Dañuy gëm ni lépp ci Yàlla la jóge. Wa in zalaltum,
Kon sabab nag dañ koy sànni.
Aha kañ, al asbaabu, ci aalamul asbaab la ñu nekk. Nekk ci aalamul asbaab moo waral huzzi ilayki bi jiz'i naxlati. Day yëgle ni ñun ci aalamul asbaab la ñu nekk, waaye du sabab ba mooy liy waral li am. Qudratullahi mooy waral lépp lu am. Ida araada nag mooy def tahyi'a al asbaab ndax muraadam am. Bu la boolee ci asbaab yi nga bokk ci wasaait yi. Waaye ma faalta zalika kurhan, danga damm loxo Yàlla ngir ñëw toog fii di jàng. Ku ci forcé Yàlla ngir ñëw jàng si na wax. Yàlla namm ñu daje fi jàng, ñu daje fi jàng.
Moo namm ñeneen daje feneen ak leneen. Ñu daje fa ak leneen, ah gaay. Fa in zalaltum, mooy bu ngeen tarxiisee contre Yàlla ba dogalam ngeen koy sànji. Min ba'di ma jaatkumul bayyinaatu, ginnaaw bi ngeen xamee ni Yàlla kese mooy alfailul xaq. Gëm ngeen ni Yàlla la fi zaatihi wa sifaatihi wa afaalihi, kenn la ca. Faalamu anna Allaha azizun hakim. Na ngeen xam ni Yàlla day ku aziz la, mooy ku inaccessible la, kenn mënula egsi ci moom. Hakimun, mais ku sage la ci ni muy gérer ay mbindeefam. Kon du ko lii aqida lay jàngale mu
Waaw, léegi Moussa ak ki mu rey noonu mooy fastaxasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi fa wakazahu Moussa fa qadaa alayhi al-mawt. Kon du Yàlla parce que.
Aha kañ, Yàlla dama laa wax ni la démb sunu njàng mi ñoog àddina bee ko bokk. Sunu falsafa baag yow xaju fi. Loolu laa la wax démb. Damay bañ ñu détourné wu te àddina bi yépp ñuy suivre. Mais fa wakazahu Muusa fa qada alayhi, dama la ni waasita la. Yàlla moo bëggoon xadaa u waajooja. Mu def sabab ba muy dajeek Muusa ba merante am ba wakz di ci am, dégga door a ñëw.
Mais foofu du nafs ak ruux ñoo doon xeex.
Ba bàyyi ma ma jàngale, bu ma indil loolu. Ah, déggoo li ma la wax, dimbali ma ci, dimbali ma ci lii ma la wax. Bu ñu paree, bu ñu ñibbee, ñu philosophie ma ak yow.
Mais daara la ko daara.
Non, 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 mais fii dafa am ñu ñuy suivre ci àddina bi yépp. Bu ñu jëlee sama mar ba ñibbi kër ga, maak yow ñu philosophie. Mu ni lan? Déedéet. Fala tattabiu xutuwaati sheytaan innahu lakum aduwwun mubin. Fa in zalaltum min baadi ma jaatkumul bayinat faalamu anna Allaha azizun hakim. Fa in zalaltum mooy bu ngeen tarxiisee ba tegu leen ci yoon wi. Min baadi ma jaatkumul bayinaatu dallatu ala waxdatillahi fi afalihi wa zaatihi wa sifaatihi. Lépp moom la. Kon boo teg telee ni keneen a jëf ba la mu jëf nga sànji ko, xam nga kan nga sànji? Yàlla. Lii ma lay wax, boo demee ci Nicmatu Afil Jaani bu Cheikh Seydil Xaaji Malik, daf ni zaru zaru tiraada nnaasi ya ixwaanu fi ma aqaamahum bihi lmannaanu min kulli ma lam yaku bilmahmudi shar'an wala tab'an lada alwujudi umuruhum min alqadaai tasduru fa kullu ma ataw bihi falqadaru. Moo doo ko wax. Lii la firi. Mu ni nit ñi li ngay gis ci ñoom muy loo xam ni ka leen ca saxloo di leen ko defloo mooy almannaanu, Yàlla mi la xéewal ba yow bokkoo ca, moo leen nattoo loola ba ñoom ñu nekk ca. Te ñu nekk min kulli ma, lépp loo xam ni dañ cee nekk te lam yakku bil mahmudi shar'an, te du lu sharia gërëm, wala tabaan, jikko nit gërëmu ko, la dal wujudi bu amee, nee na bàyyi leen ca. Moo doo ko wax. Ñu ni ko lu tax? Mu ni umuruhum, ñooña nga gis mbir ya ñu nekke, minal qadaai tasduru, Xadaaullahi ak qadar la. Fa kullu ma ataw bihi fal qadaru. Nee na ñooña lu ñu def dogalu Yàlla la, bàyyi leen ca. Mu ni illa alladi, mu ni exception nag am na. Exception ba mooy lan? Alladi awjabahu shar'u lana. Am na lu ñu sharia sant, amran wa nahyan, ni dañ koo war di digle, muy al maaruf, ak lu ñu war a tere, muy al munkar. Te nee na an nahyu anil munkar ak al amru bil maarufi ci jamono ji bi tanaasuxi, nee na defe ko laay biiranteeg ñoom. Uftuna, yeewul, xam ni xisba ñett la woon, ni lislaam, ni diine ji nekke ñett la xisba nekke ñett. Islaam la ak iman ak ihsaan. Da'wa ilal xayri, amru bil maaruf, nahyi anil munkar. Bu ci dem sa xisba dem. Te yaudu gariban, du maa ko wax. Xaraaba ba ihsaana fi jëkk a jóge gaa yi. Ba mu fi jógee la annahyu anil munkar dem, ndax doole def annahyu anil munkar te doole amatul. Ñu desee amru bil ma'ruf ak da'wa ilal xayr. Al amru bil ma'ruf, fekk kilifteef di am, ñu nangu ni diw kilifa la, la amru bil ma'ruf di mën a nekk. Bu ñu demee ba kenn yilifatul kenn, amru bil ma'ruf amatul. Xam ngeen lu fi des? Ad da'watu ilal xayri, invité nit ñi ci yiw wi. Ku la ci mën a fekk si baax na, ku la ci fekk si wul, dañ la ne invité nit ñi jëm ci yiw wi. Mais dootoo ko ordonné kenn ndax kenn dégluwul sa ordonnance. Dootoo ko tere kenn ndax amoo doole tere ko kenn. Ah, looloo tax fi mu tollu wooteel diine ji jafe. Daawa ilal xayri rek gaa yi de. Ma ne nii de moom baax na de, gaa yi tee ñu koo def. Ki la ne defuma, loo koy def? Amoo loo ko sanctionné, da nga ko cay bàyyi rek.
Qaa'ilul xaq yadrabu bin nabut.
Waaw kay, looloo tax xaa'ilul xaq yudrabu bin naabut. Wazaaka, looloo tax Maodo teg ca ni'ma ni wazaaka, te an amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar awqifu, na ngeen ko arrêté, téye ko fi ba'di zamani. Nee na ci yenn jamono yi buñ ca àggee da ngeen koy arrêté. Ñu ni ko Maodo, yaay arrêté lu Yàlla santaane woon? Mu ni arrêté wu ma ko, ki mu yónni woon moo ko arrêté. Moo ne woon mur bil maarufi wanha anil munkari hatta iza ra'ayta. Daa am fu mu yem. Yonent bi muy waxee ni mur bil maaruf wanha anil munkar, daa am fu mu ko yemale. Daf ne hatta iza ra'ayta, ba nga àgg ci gis shuhan mutaan, avidité bu ñëpp topp di wuti alal rek, àgg ñu fa gaay, wa hawan muttabaan, ñëpp topp seeni passion, moom rek la ñuy topp, topp ñu dëgg seen ku ne li nga bëgg, li la neex. Wa ijaaba kulli zi ra'yin bi ra'yihi, ñu dem ba ku nekk sa xalaatu bopp la doy, soxlootoo xalaatu keneen. Yonent def ne woon booba buñ fa àggee, fa alayka bi quwaysati nafsika. Buñ fa àggee nag, ku ne na nga tal sa bopp, jéem a fexe musal sa bopp. Maodo moom la indi xadis boobu, mu ne wa zaaka fi baadi zamani awqifu lima yaqulu almustafa almuarrifu waltamuri almaarufa wanha almunkara hatta ida hawan mutabaan tara ijaaba zi ra'yi bi ra'yihi kada shuxun mutaaun falturai almaxada Fa inda za alayka nafsaka alzimi bi qaari baytika uxayya taslimi. Aka mën a jàngale.
Tabarakallah.
Ni muy jële xadiis yonent bi ràbb ko noonu, ah, yal nañ ko Yàlla fayal yiw.
Amin, amin, allahumma amin, amin, amin.
Hal yanzuruuna, nee na ñi bëgg contre dogalu Yàlla bi ni mu ko bëgge, bëgg a astreindre nit ñi, forcer leen ci li ñuy yaakaar ni mooy njub gi ñu nekk, te xamuñu ni ki dogal ñu nekk ca njub ga moo dogal ñee nekk ca njubadi ga.
Waaw.
Ndax li ñuy xaar mooy ñoom ñi ni duñu dugg fi silmi kaafatan, duñu def sulx ak Yàlla. Xanaa li ñuy xaar mooy saa taxaw. Bu ñëwee, yatiyahumullahu, Yàlla dikkal leen fi zulalin min al ghamaami. Gis nga nu ko neex feeñoo tajalliyaatam ya. Nu ko neex lay defee tajalli li ibadihi. Fi zulalin min al ghamaami, doo fi nekk naan mais xanaa loolu kon lu concret lay doon, am fu mu yem. Di ci seet zaatullahi nan lay nekkee fi zulalin min al ghamaami. Ci tajalliyaatam yi nga xam ne bu ko ci neex mu def tajalli li ibadihi la. La leen di feeñoo yawmal qiyaam ci lu leen keral ci ay niir lay doon. Wal malaikatu, malaaka yi ñëw peeg leen ñoom nit ñi. Wa qudiyal amru, ndigalum mbugal leen Yàlla dogal ko, sentence ba ëgsi. Wa ilallahi, te fa Yàlla turja'u la ñuy delloo al umuuru, mbir yépp. Mooy soppi ko, moom dong mooy kiy jëf.
Fii leeragul de.
Lan si?
Parce que bu dee ki ne nga ki nekk ci njub Yàllaa ko ci teg, ki nekk ci njubadi Yàllaa ko ci teg, mais kon sharia jarul mu fi ñëw, sharia.
Aha kañ. Sharia daa ñëw ngir teqale ñaar yooyu, ngir ki yeyoo ëllëg mbugal. Du xam nga ko. Ki yeyoo mbugal ëllëg, bi sharia ñëwee, dañuy def du dëppoog sharia ba yeyoo mbugal mi ëllëg. Ki yeyoo xeewal ëllëg, Yàlla dëppale ko mu dëppoog sharia ba bu ëllëgee mu yeyoo mbugal, mu yeyoo xéewal ga. Loolu jëfi Yàlla la ju muy seet nu ko neexe. Dooni yow bu doon man nii laa koy defe. Yàllaa di dangaa fàtte. Laa yusalu amma yafal. Yow tusal.
Mais moom xakim la.
Non, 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 non. Looloo tax laa yusalu amma yafal.
Ak rôlu yonent yi.
Ci xikmaam la bëggee mu nekkee noonu. Du yaa ni xakim la. Alxakimu yamalu bi xikmatihi.
Tabarakallah. Non.
Bu dee xakim la, yamalu bi xikmatihi lil wusuli ila hadafihi, te laa yusalu amma yafal. Nga bëggatee laaj nag naa ko lu tax defewu ko nii. Yow la ñuy laaj ëllëg. Mais moom kenn du ko laaj lu tax mu def ko. Ba pare dimbali ma fani, fani dimbali ma ma tafsirul Quran dem waay, ba ñu dem daara ja door a philosophie.
Yéen bàyyi leen xel ni ñun rek jàng.
Addina bi yëpp ñoo ànd, dégg nga?
Jàng bi la muallim faaw.
Nga jël nag.
Sa ñaari at yi buñ daan tafsir fii dañuy dem rek. Yaa fi nekkul woon. Tafsir bi daan ritax lool. Yàlla indiwaat na la.
Saalix.
Yàlla baax na nag, alhamdulilah, anta saalix.
Saalix, del jël na ko.
Mënoon naa toog Ndiassane di ko suivre.
Non, non, baax na, nañ continuer. Bul dem Njaasaan, toogal fii ñu firi.
Non, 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 bu ngeen defee nii, foofu laay toog di ko jël.
Déedéet, ëpp naa def, toogal fii ñu jàng.
Boo xam du leer, muallim dafa war a
Waa léegi leeral naa la, boo waxee rek.
Bii leer na, bii moom leer na.
Acca, nañ continuer.
Waaw, lu leer moom ma jàng si
Jazakallah, ayadakallah, nasarakallah. Sama ndongo la boo xam ne bii moom Yàllaa ko dogale nii. Sunu daara lii quoi. Te ñëpp xam nañ ni daara yi Muallim nii la mos a nekke nag. Yàlla na yàgg.
Yàlla la.
Sopp xam-xam.
Waaw, daf ko bëgg. Wa ilallahi turjaul umur. Aaya bi, xam nga lan lañ ci jàng? Yàlla da cee tëkku ahlul xijaab. Ahlul xijaab dañoo jàng, lañu jàng di kiiraay seen digganteeg Yàlla. Njàng dina dox sa digganteeg sa borom, yiir la. Lam yataxaqaqu bi sulxi ma Allahi taala. Dañuy dem ba yuxaasimuuna Allaha fi zahiri xalqihi. Yàlla mi bind def, dañuy xuloog moom naa ko lu tax mu defe nii, te duñ ko yëg. Yaatariduuna ala Allahi fi qadaihi wa xukmihi. Dañuy contre Yàlla ca la mu atte, wéyal ko ci jaamam. Yàlla da leen di wax ni hal yanzuruuna, ñooñu ngay xam ni ñooy weddi samay afaal, al mu'tariduuna alayya fi xukmi, bu ma attee ñu contre ko, ndax xaaruñu ila an ataarrafa lahum, lu dul ma feeñu leen, xamal leen may kan, fi zulalin min alxamaami. Zulalin min alxamaami, ñu ngi ci jublu saxaabul asar, jeexiti qadaullahi yi, mooy liy feeñ ci mbindeef yi, moom la tudde zulalun min alxamaam. Buñ ma weddee, axazathumul malaikatu wa qudiya al amru bi halakihim wa ila llahi turja'u l umur kulluha. Kon day war jaam bi mu ànd ak teggin digganteem ak boroomam, di jébbalu ci lépp loo xam ni dogal na ko boroom bi, ndax laa mawjuuda siwallahi wala muujida siwallahi. Kenn amul ku dul Yàlla, kenn amalul ku dul Yàlla. Lépp loo xam ni yabruzu min al abdi kulluhu la wax min Allahi. Loolu mooy sunu aqida. Dañuy gëm ni lu feeñ ci jaam bi rekk, Yàllaa ko dogal mu jaare ci moom mu feeñ. Kon ida shtagalta bi itaabil abdi fataka al adabu ma Allah. Jaam bi li mu def dogalu Yàlla la, nga wëlbatiku di ko yedd, di ci xuloog moom. Yar bi waroon sa digganteeg Yàlla bi nga xam ni lii jaam bi dogal moo ko def, yar bi matalatuloo ko. Sharia nag li mu ñu sant, gis nga booy def li la sharia sant ci sa mbokkum jullit, danga mel ni danga war a mel ni jaam bu sa sang ni yaral ma sama doom ji. Jaam ba muy am laa wax, bu sa sang ni yaral ma sama doom ji, ki mu lay yarloo sa sang la de. Buy loxo bi yëkkati di dóor yarit, na fekk xol ba ormal ko lool. Noonu ngay mel ak jaam yi bu ñu nekkee ci loo xam ni wuute nag sharia, nga di leen ko wax, da ngay jàppe ni sa moroomu jaamkat boo xam ni Yàlla ko xiir ci loo xam ni sharia d'accordu ci, nga war a wax sharia ngir mu fekk si la ci. Al yaddu yu addib, waaye wal qalbu yu aziz. Na loxo bi yar, waaye xol bi respect na ci nekk, ndax dogalu borom bi dong moo fi feeñ. Yàlla ginnaaw gi mu tëkku banu Israil ci ñàkk dugg gi ñu ñàkk dugg ci diine lislaam, Wala ña ca dugg ba ña jàpp ci sharia bi yépp, mu di leen fàttali sal laajal ma bani Israil kam mën na nekk istifhaami taqriiri, mais mën na nekk xabar yi. Bari na min ayatin bayinatin, ay kéemaan yu bir ataynaahum. Wala istifhaami taqriiri, ñaata laa leen jox min ayatin bayina, lépp yëgle nekk ni li mu leen jox ci ay kéemaan yu bir yu yëgle ni moo yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kasiran ma aataynaahum min ayatin waadiha fi sha'nika, yu yëgle ni ku dëggu nga, rasuul nga, say mbir lu màgg la. Tey di leen jox ay màndarga yoo xam ne boo ñëwee ñu xàmmee la ci. Xéewal gënu ko woon a rëy ci ñoom. Xéewal joxuma leen xéewal bu gën a rëy, ma jox leen ay màndarga yu bir yoo xam ni ku ci fekke sa jamono gëm la, xéewal ngay am. Waaye fa baddalu nicmatallahi kufran, xéewal booba gisuñu ko, dañ ko wet wàccee kéefër. Wa man yubaddil, ku wet wàcce nicmatallahi, xéewalu Yàlla bu mu la indil nga weddee ko, nga fakk ko, min ba'di ma jaathu, ginnaaw bi la dikkalee bayinaat yooyule, fa inna Allaha, yégal ni Yàlla, shadidul iqaabi, ku tar nu muy mbugale ñi mu nar a mbugal ci jaamam la. Gis nga loolu ñu ko waxe banu Israil lañ koy waxe xeetu Seydina Muhammad, ku ci dajeek koo xam ni taxaqaqta bi wilayatihi lillahi, ku ci dund ba dajeek koo xam ni am nga taxaquq ni kii wëliyu Yàlla la, weddi ko ba jariñoo woo ko, xañ sa bopp bu barke bi doon jóge ci wëliyu boobu, ndax awliyaa yi ñooy sursu baraka xeet wi. Na Seydina Muhammad nekkoon sursu baraka jamonoom ca ay saxaabaam, la sursu baraka boobu di Yàlla di def ci xeetu Seydina Muhammad, awliya yuy dajeek ñoom représenté ko ci. Dama wax ni ëwaliina ci xeet wi amul lenn lu leen Yàlla jox te xañ nu ko ñun aaxiriina, cër yaay bañ a tolloo rekk. Laqad manna Allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan minhum. Bu ñu amul woon rasulan minna yatlu alayna ayatillahi wa yuzakkina, ni ñu jëkki ñaa ko moom, mais nañu ko amee woon lañu ko amee gaay. Man boobu mu wax ni xéewal la, jël rasulan minhum la ñu amee rasulun minna, donte ñun gëm nañ ni ak risalatu jeex na ci ndax mook nu boowaa ànd, mais Maodo minna yatlu alayhimu ayatillahi, lu fi Maodo def lu dul loolu, wa yuzakkihim, lu mu fi def lu dul loolu, wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata, defu fi lu dul loolu, bàyyiwu fi lu dul loolu it gaay.
Kon na mu nekke woon man nan lil awwaliina moom yonent bi, ñun lii sunu cër ci man boobule mooy Maodo. Kenn ëppalewu ci kenn, ku nekk ak la nga toll. Dama la ni ñoom bu ñu amee akmaltu lakum diinakum, ñu am raditu lakumul islaama diinan wa ridwanun min Allahi akbar. Kenn ëppalewu ci kenn. Ishaara bi moo di ki nga xam ni daje na ak awliya yi, nga xam ni ñoo fi remplacé anbiya yi, dëddu leen, bañ leen a topp, baddalu nicmatallahi kufran. Te ku weddi nicmatallahi min ba'di ma jaatkul bayyinaatu fa inna Allaha shadidul iqab. Mbugal ma du dugal la safara. Booy dajeek moom ëllëg bi qalbin saqimin ngay dajeek moom, doo dajeek moom bi qalbin salim. Boo duggee àjjana doo bokk ci muqarrabiina yi, ci ahlul yamini ngay bokk, mais di nga dugg àjjana. Mais hum darajatun indallahi.
Ma huwa qalbun salim?
Alqalbu salim mooy xol bi nga xam ni ku fekk Yàlla yóbbaale ko mucc nga. Mooy xol boo xam ni xiq da amu ci ñëw ñel benn nit boo iñaane. Ku nekk la ko Yàlla jox, ñi Yàlla jox ay maratib, reconnaître nga leen ko ñépp, soumettre ci ñoom. La la Yàlla jox ci maratib yépp nga muur ko ba rëylu woo ko ci kaw kenn. Yërëm ña la topp, soumettre ci ñi nga war a topp. Xol boobu ku dajeek moom Yàlla ëllëg mucc. Sinon xalbun saqim ngay am. Xalbun saqim nag mitit yaa cay bari. Day doon xol boo xam ni ay lamentation ko fees ba feebar ko. Waaw, lu tax mu demee nii? Waaw, li da ngay foog ni Yàlla la xañ, nit ñee la xañ ci dogalu Yàlla. Kon dootoo d'accord ci lii dogalu Yàlla. Dogal fa mu la jox position doo ci d'accord, la mu la jox am ci am am doo ci d'accord. Sa position sociale da nga koy jooy toujours, ndax da nga koy xeeb. Doo am benn yoon satisfaction bay am xol boo xam ni salim la. Kon xalbun saqim ngay dajeeg Yàlla. Bu la yërëmee ba dugal la àjjana it ci mbaaxam, doo bokk ci al illiyiina, ña dëkke illiyiina. Di nga fa dugg nag ca xadiit ba, ànd ak asfala saafiliina. Dugg àjjana baax na. Yépp baax na. Yàllaa ngi tudd liy waral nit xañu ba ñàkkal boppam fekk Yàlla bi qalbin salimin, xanaa dajeek moom qalbun saqim. Mu ni zuyyina, dañoo rafetal, lilladina kafaru, ñeel ñi weddi Yàlla, gëmuñu ko, min ahlil kitaabi wal mushrikina nag. Alxayaatu dunya, dañoo taaral ci ñoom dundu àddina, mu rafet ci ñoom. Yàlla jaxase sopp àddina ak seeni xol ba dinañu d'accord ci alako ngir wut ko, dëddu lépp lu dul àddina. Du ñu bàyyil seen xel temps wu méditer ci Yàlla, di ci xalaat. Seeni nopp duñu ko bàyyi ngir mu déglu ku leen di waar jëme leen ci Yàlla. Duñu déglu ku leen di fàttali borom beeg yawmal qiyam. Yàlla daf leen a gumbaloo.
Amuñu clairvoyance, da leen a tëxloo. Tëj leen ci biir loola nag, seeni yitte yépp ñu ngi ko dajale ci am àddina, ba bu ñu gisee ku jubluwul àddina sax dañuy reet ci moom, nan kii moo ñàkk fulla. Noonu la ñuy xoole waa daara ji. Dañ daan ree ahlu suffa ndax loola ñooy cosaani daara ji, ndax sànni gi ñu sànni woon àddina jublu si Yàlla rekk, ñu xëy Yàlla yëkkati leen yóbbu leen ala illiyiina, wàcce yéefar yi leen doon ree asfala saafiliin. Moo tax bu ñu nekkee ci àddina bi dañu nuy ree, wa yasxaruuna dañuy ree min alladina amanu, ñi gëm di jéem a def seen tarbiya, di gàddu seeni, di wut seeni tool, dajale fa ña ñu bokkal pas-pas, di fa def badlu seeni juhud ngir lañ fa jële ñu indi ko ci seen xadara bi nga xam ne xam nañ ni mooy seen murtaxaa jëm ci Yàlla. Kay di leen ree nan ñi ñoo ñàkk fulla. Wallazina taqaw, te ñooñu nga xam ni teet nañu bi ñu rafetalee seeni jikko ba pare, teet nañu lépp luy waral sañu borom bi, fawqahum, ñooy gën a kawe gaay yi leen di ree yowmal qiyaamati, ndax ñoom ca illiyiina la ñuy dëkke, ñoom ñu dëkke asfala saafiliin. Ci teraanga la ñuy nekk ëllëg, ñi ci des nekk ci toroxte. Dañu leen di ree fii ci àddina reegu tuuti, ñoom bu ëllëgee reegu perpétuel la ñuy dëkkee di leen ko ree. Yàlla ne walladina taqaw, ndax at taqwa mooy sababu rifaati wal istilaa. Gis nga yëkkati ko fa Yàlla kawe, la cay base mooy at taqwa. Istihzaahum nag bina, gaa yi réer yëjji gi ñuy yéjji li ajli faqrina, ngir ñàkk gi ñu ñàkk. Al faqru sharafun lil abdi. Am ne di soxlawoo, rawatina soxlawoo goo xam ni soxlawoo ku dul Yàlla, ndax xam nga ni leneen loo soxla moom dong moo la ko mën a indi. Nee na sharaf la, teraanga la. Gis nga albastu fi dunya la yadullu ala sharafin de. Yàlla tijji la àddina jox la doo jeexal, tegtalul ni Yàlla bëgg na laa teral ëllëg de, tegtalul sax ni fii ci àddina teral na la fi. Mën na la koo jox fekk sa musiba la la jox doo ko yëg. Mën na nekk istidraaj, waaye dina la jox nag loola aw nan alal xayr, yàlla na ko yàllay def. Kum ñu ko defalit yàlla na xam ni aw na alal xayr la nga dimbandikoo ko ci yiw, ndax allahu kat yarzuqu man yashaa'u, ku ko soob mu wërsëgal la bi xayri xisaabin, te du rekle fan la koy jaarale, du rekle li mu la jox nan la tol. Dina joxe ci àddina istidraajan wabtilaan, dina ñàkkloo ci àddina, waaye fekk ixtibaaran la wa tamxiidan, bëgg la sellal. Boo bokkee ci ñi nga xam ni xam na ni bu la joxee, walaw basat allahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ardi, Te man baxa fil ardi yeyoo alhëlkatu tey ak ëllëg, te Yàlla yéenewu la ko, mu bañ laa jox loola, muy jox li muy def, loo soxla rek mu jox la ko. Te booboo dàq de gaay dajale ko ci yow. Ma indakum la, la mu lay jox na la ko dencal indallaahi, loolooy baax. Ma indallaahi la la Yàlla dencal baaxin mu nga fa des, saa boo soxloo li nga ci soxla mu jox la ko. Waaye ma indakum bu ko dajalee ba jox la ko, yan faddu, xaaral ba ëllëg, lépp day jeex wala genn wàll gi jeex balaa ginnaaw ëllëg lam la joxoon jeex. Kon fexe ba sa alal di ma indallahi moo gën a wóor. Nga gëm ni li la Yàlla yoral nga gën a wóolu moo ëpp ci yow li nga yoral sa bopp. Di gëm ni am na lu la Yàlla yoral rek.
Teppet moo tax wolof ne tep tep.
Ngay def, waxoon naa la buuna, ngay def benn góor, góor gi mu Sarr, yal na Yàlla yokk leeram, yal na ko Yàlla sàmm. Dafa ma jox benn leçon. Fekk ñuy añ, ñuy yéem ak tabeem. Mu ne ma: Cheikh, sa tibb bii nga yor, est-ce que mën ngaa tibb beneen te du danga koo lekk wala nga joxe ko? Waaw, ci ndab li, ñu ngi tiim ndab li, ma tibb, mu ne ma tibb bii wala ngaa tibb beneen, danga ko lekk wala nga joxe ko.
Wallaay. Seet, tet, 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 non.
Li ci sa loxo bi boo ko joxewul doo mën a jëlaat leneen. Kon ma indallaahi moo gën a wóor gaa yi. Ci ñun al amalu zahira, al amalul batini mooy at tafakkur wal ictibaar wa shuhudu wal istibsaar, di xalaat, di méditer ci Yàlla, di ko ci jaamoo. Ndax nekk ci fikra ak nazra ak al ukuufu fil xadra, dëkke ca xadra ba di méditer, di xalaat. Am na ñoo xam ni ñi li ñuy jaamoo Yàlla loolu la, doo gis ci ñoom amal zahira yu bari de. Waajibaat yi rek ngay gis ñu koy def. Ndax al amalu bu dee al qalbu moo koy def, al jawaarix dañuy noppalu. Te zarratun min amalil qulub moo ëpp doole ci amsaalul jibaal min amali al abdaan. Ndax amalul qulub xafiya la, Yàlla rek a ko xam, daa nëbbatu. Seytaane du fa àgg ba yàq ko, malaaka du fa àgg ba koy bind. Jëf jooju amalul qulub, yoonu malaaka nekku ci, yoonu seytaane nekku ci, Yàlla kese moo ko xam. Al ixlaasu dafay yomb ci amalul qulub. Gis nga amalul jawaarix yi nga def ci ixlaas dafay jafe, mais amalul qulub ixlaas rek a fa mën a am. Sellal te Yàlla rek tax rek. Moo tax yonent daan wax wax bu ni mel, mooy tafakkuru saatin afdalu min ibadati 60 sana. Nee na di xalaat ci mbiri Yàlla lu tolloog waxtu mu ëpp doole nga koy jaamu bil jawaarixi 60 at. Yonent bi dañ ko ne: yaa rasulallahi, ayul amali afdal? Acte yi jaam yi def bu ci ëpp doole?
Mu ni al ilmu billahi, xam Yàlla. Ñu ne ko yaa rasulallahi, liñ lay laaj mooy al amal, nga ñuy indil al ilmu billahi. Mu ni waaw, ndax ida xasala al ilmu billahi kafa xalilul amali. Nee na boo xamee Yàlla rek, nee na boo koy jëfal, boo defee lu tuuti mu doy ko, ndax di nga xam jëf ban moo ko satisfaire. Ña ko def ñooy ñi Yàlla yi wërsëgal al ulum, di leen tijjil maxaazinul fuhum ci tawajjuh bi ñuy def rek jëm ci moom borom bi azza wa jalla. Kaana naasu, Yàlla nee na nit ñi dañoo nekkoon ba ma leen bindee ca seen baam maam Aadama ak njabootam ummatan waaxida, li benn xeet bu dëppoo ci tawxiid, wuute amu ci. Ñu dem ba ñu yaatoo, ixtalafu, wuute am ci aqaid yi. Fa baasa allahu, Yàlla yónni annabiyiina, yonent yi, mubashiriina, ñuy bégal ñi topp seen ndigal ci ni dinañu dajeek ngërëmu borom bi ca dugg àjjana, wa munziriina, ñuy xëpp ñi wuuteeg ñoom ci dinañu dajeek sànju borom bi ci dugg safara. Wa anzala maahum, mu wàcce ànd ak yonent yooya alkitaaba, téere. Téere cosaan la boo xam ni bii Yàlla masula dañ di ko wàcce ngir nit ñi def ci ulfa. Yi nga al coopération xeet ci benn téere lañ koy def, seet nan lañ koy dégge ba jëfandikoo la ca nekk. Ulfatul ummatil muhammadiya mën la nekk lu dul xawlal kitaabi. Looloo tax mu ne alkitaab jins la, lépp luy téere bu ma sa wàcc dugg na ci. Bil xaqi, mu làmboog dëgg, li yaxkuma, ngir na yenent bi basé wu ca téere ba atte bayna naasi fi maxtalafu fiihi, ca lañu wuute woon ci seeni ngëm-ngëm ak i pas-pas. Wa maxtalafa fiihi illa alladina utuhu. Gis nga jaahil yi ñi jàngul di déglu rekk lu boroom xam-xam yi wax d'accord nañ ci, waaye ña dem ca daara ja ñooy wuute ci téere bi nag ba duñu mën a coopérer. Wa maxtalafa fiihi, téere bi du ci wuute, illa alladina utuhu, lu dul waa daara ji. Waa daara ji rekk a ciy wuute. Ñi naan nii laa ko déggee, nii la, ñi naan nii, bokku ne di yéefarloo sa morom naa la léegi mushrik nga ak yu kenn xamul. Te kat ñu ngi ko def min baadi ma jaa'athumul bayyinaati, ginnaaw bi ñu amee barahin waadixa ni lii ci Yàlla la jóge, buñ ci defee ictisaam bañ a def tafarrux dinañu ànd di benn. Waaye baxyan baynahum, ngir iñaanente, ku ne dangay iñaane sa morom, mu dégge noo déggewul, ba d'accord ci déggin yi wuute. Fa hada allahu alladina amanu, Yàlla nag day xëy ña gëm mu orienté leen di maxtalafu fii min alxaqi, ba ñu mën a def ulfa, d'accord ca la gaaya lay dëgg te gaaye wuute ci, bi iznihi, ci ndigalam ak cofeelam la koy defee. Wallahu yahdi man yashaau ila siratin mustaqim.
Liyaxkuma
Aha aha.
Li yaxkuma rasulu bayna annaasi fi ma xtalafu fihi min alxaqi. Bu fi rasul jógee, li yaxkuma alkitaabu bayna annaasi fi ma xtalafu fihi min alxaq. Alkitaabu rasul. Qad anzala allahu ilaykum lan zikran lan rasulan. Kon azikru rasul, te azikru min alkitab. Ci jamonoy Aadama la Yàlla ni nit ñi benn xeet lañu woon ak la ko jige, di benn xeet boo xam ni muttafiqa ala tawxid wa taatillahi wa rasulihi. Ñu xëy wuute ci amru tawxid. Fa baasa allahu nabiyina mubashirina, ñuy bégal ahlu tawxid ak attaa, wa munzirina, ñuy xëpp ñi nga xam ne ñooy ahlul maasi ak al kufr. Wa anzala maahum, mu an wàcce ànd ak yonent yi alkitaaba, jins bi la, bil xaqi, téere ba làmboo dëgg di wane dëgg. Li yaxkuma alxaqu taala ala lisaani rusuli aw fi ma jaa min alkutubi. Moom Yàlla, bayna naasi, diggante nit ñi ci mbir mu ñu teqale ko ci moom. Ñu defaat ixtilaaf ci alkutubul munazzala. Ñenn ñi gëm ci ni Yàllaa ko wàcce, ñenn ñi weddi ko, ñenn ñi ñëw ci téere bi gëm lenn li, weddi lenn li. Wa maxtalafa fiihi, téere bi Yàlla wàcce, licence bi wuute wu ci, illa alladina utuhu, lu dul ñi ko Yàlla jox, xasadan wa kibran. Waa daara ji, yahud yee jëkk a ñëw, waa injil ñëw, ñu weddi leen. Waa injil gëm yahud yi, gëm Tawret. Waa alquran ñëw, ñoom gëm injil ak Tawret, mais waa Tawret ak injil weddi leen, xasadan baynahum. Ñu ñëw ba waa alquran dem ba tafarrux am ci ñoom, ñu indi tur wu nekk nag ñu tudd ko, xasadan baynahum rek. Te dañ leen ni woon def leen ci ulfa te aluf, defe leen ko ci téere bi lañ leen santoon. Min baadi ma jaat humul bayinaatu baxyan baynahum xasadan. Alafu bil ilmi. Gis nga ulfa ci biir jullit yi, xam-xam dong nga ko man. Bala nga koo xam nga dem ci réewum jullit yi, fekk nga xam alquran, xam waxi yonent bi. Foo ci dem, ña fa nekk da ngay d'accord ak ñoom, ulfa day am. Dañuy xam ni ñii ñu bokk aqida, bokk lu ñuy gëm, donte niroowuñu der, niroowuñu nu ñu koy jaamoo. Aqida boo fa mën a yóbbaale te yóbbu bu cosaan ba, dinañ la bàyyeeg sa bos, xeebuñu ko, ndax ci ilmu ngay wax ak ñoom. Ñu dem nag ba li waroon a def ulfa seen diggante mooy al ilmu, xasad tax ba mu def tafarrux seen diggante. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gis nga ulfa ci la nit ñi juddoo. Kullu mawludin yuladu alal fatra. Ci li ñuy juddoo mooy fatra, fitratullahi lati fatara naasa alayha. Booba mooy xam njub di ko wuti. Mais milieu yee ñuy changé, milieu yi la Yàlla yonent bi wax abawaahu, mais du ñaari waajuram, ndax bu ñu deewoon bàyyi ko Beneen milieu it ñu def ko noona, yu hawwidaanihi aw yu nasiraanihi aw yu majjisaanihi.
Environnement mooy déterminé nit. Loolu de lu bees la tey ci man. Abawaahu.
Yu hawwidaanihi.
Léegi nga ne mooy milieu bi.
Mooy milieu, environnement bi ngay dund.
Mooy déterminé nit.
Non, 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 ab environnement bi la. Dangaa foog ni lu tax ngay làkk olof, dangaa yaroo ci biiri olof. Na sa ndey ak sa baay di olof, nga yaroo ca séeréer ya, gar yi ngay wax. Kon milieu bi la jublu ci abawaahu ja. Milieu, ndono am na doole. Bu dee irq la, ndax du rëcc la saas. Mais liy jëkk a feeñ ci yow mooy environnement. Dama la ni doomi soose bu yaroowul ca biir soose ya, yaroo ci olof yi, olof dong lay dégg. Ndey ji soose la, baay bi soose la, du tax mu làkk soose laa la wax. Man na am nag bu ñibbee ca soose ya ak doomu olof ñuy wax léegi soose, mooy gën a gaaw a dégg soose doomu olof bi ndax irq ba. Mais environnement yi jëkk a influencé ci yow.
Est-ce que xasad feebar la buy wér wala?
Alxasadu, aha kañ, lépp luy jikko ju ñaaw mën na wér. Xam nga lu tax? Xassinu axlaaqakum. Bu doon am na jikko bu ñaaw bu mënula wér, yonent bi du ni xassinu axlaaqakum, te moo ni xassinu axlaaqakum. Loolu ku sa jikko ñaawoon la ñu koy wax. Moom la ñu naan fexeel ba jële fi bu ñaaw bi, indi bu rafet.
Alfarqu bayna adawa wal xasad.
Alxasadu, gis nga, al adawatu mën na am te xasad du am. Adversité la rek, da ngeen a wuute ci benn mbir. Waaw, léegi adawa boobu, adversité bokkul ak jalousie. Alxasadu nag, kiñaan jikko la moom, ca jikko yu bon ya, ca ego lañu koy jële. Al adawa nag circonstance a koy indi, bu weesoo ngeen jeexe, mu jeex. Al adawa dafa war di jeex. Wallahu yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Ndax bakken bakken ci cosaan, bu dee ruux lañ ci jublu, yiw la woon. Mais bu dee li xew bi ruux duggee ci yaram nag, fa la soso, maanaam muy yëg googu, muy ego, muy psyché, leneen la. Kooku dañ koy defaraat, ndax ci loolu la fujuur di nekk ak taxwa, te fujuur a ci jiitu. Ñun la teqale kook fujuur bi, def lépp taqwa. Wa hadihi alxaqiqatu nafsiya mawsulatun bilxadrati alqudsiya. Ruux moom min amri rabbi, ci sell rek la nekk. Wa innama yauquha almawduu, ki koy gàllankoor mooy yaram wiñ ko teg, te muy alxasis. Fal jismu kuwina min xasisil xirmidi, wa ruuxu kaana nashuuhu manzuuhu min dalika almalai alaliyi alasadi, fa yaxinnu zaaka li ardihi bi tasafuli, wa yaxinnu za li samaihi bi tasaudi, walmaru baynahuma maqafata furqatin wa nawan xazuufin fi lmuqiimi lmuqidi. Sama gars yi, dee leen jàng. Ah, waa daara ji, c'est-à-dire damay bëgg ngeen motiver wu ci jàng. Waa daara ji, da ngeen a war a motiver wu ci jàng.
Maam daf ni sabax naa man siwaana ay ya sabxin gaay. Bu ngeen fi dof dofloo ba gaay yi raw leen, kon ci yéen la de. Maam moom dégg ngeen li mu wax, sabax naa man siwaana ay ya sabxin. Te ci xam-xam lay doon de, ci xam-xam lay doon. Sëriñ Modou Gueye ni siwaana sabaxnaahu bi ustaazina madan walam naxsha idrakan fa hada lana huda. Da ngay wut guide boo xam ni moo lay guide ci raw gi. Sa maam ni yaa ko rawoon, ngay fexe di raw rek, di jàng rek gaay. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir. Yenn saa yi ma am lu ma miti li ay waay, bu dul woon rek dama am sos ba nekk muus daja rek, sos ya fa nekk ñëw bari na fi ñu may jàpp seeni nopp. Jàng ngeen di def insha Allah.
Hidaaya.
Am ay question yoo xam ni.
Ah.
Hidaaya. Kon Yàlla moo ngi koy defee ci machia. Léegi kon innama amru ida arada shay'an an yaqula kun fayakun. Kon amru ak iraada moom du ko defee ci hidaaya, te yaa jaa ilal xaali bayna al kaafi wa nuun.
Amru nga ni du ko defee ci
Ci hidaaya bi, kon du ko defee ci amru, innama amru ida arada shay'an.
Aha kañ, hidayatullahi da koy defe ci xalq ak amr. Bu la bëggee, lamma araada minka an tafhama ma mafhumu alfuhum wal maani. Yow lama araada dalika daa def xalq, xalaxaka wa xalaxani, def amru mooy ma dajeek yow, jàngal la ko nga xam ko. Kon alxalqu wal amru moo fi nekk toujours, ci la Yàlla defee.
Am na question yu ñu war a posé.
Aha.
Heure bu jot.
Am xasibtum ji ñu jël ko, ndax bu ëllëgee ñu commencé yasalunaka te ñu wax loolu. Ah, am xasibtum, Yàlla ni xanaa da ngeen a foog an tadxulul jannata. Hee, satisfaction da ngeen koo foog a am. Wala ma yaatikum masalu ladina xalaw min qablikum. Satisfaction ci àddina ak alaxira. An tadxulul jannata mooy ngeen am satisfaction. Bi ci gën a rëy mooy dugg àjjana, moo tax mu tudd ko. Da ngeen koo fag wala ma yatikum masalu lazina xalaw min qablikum, te lay exemple de vie bi ñi leen jiitu woon dundoon, du ngeen ko dund nañ ko dunde woon. Ñoom kat nekk ñu woon ci neex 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 rek de. Masathumul ba'sa wa darra, wañ su da leen doon dal ak lor yu mitti. Wa zulzilu, dañ leen daan rëng-rëngeel, nekku ñu woon ci stabilité. Tey ñu bëmax leen fii, boole leen, dugal leen ci musiba moo xam ne duñ ciy génne. Bu ëllëgee ñu boole leen ak ñeneen, xataa ñu ànd koog seen kilifa ga, yonent bi, ba ñu àgg ci yaquula rasulu. Yaquulu baax na ku ko maas, yaquula baax na ku ko maas, mais yaquulu moo gën a baax, ndax mooy tegtale xaal bi te du aajowoo nga nattale fa dara. Boo dee yaquula an nga fay nattale. Ba yonent bi di wax walladina ma'ahu, ak ñi mu àndal ñu gëm ko. Ah, mbir mi metti na de, gëm nañ ni Yàllaay dimbalee, waaye mata nasrullahi, kañ la koy indi? Istibtaan bi nasrillahi, ndax mitit gu ñu nekke woon, ñu yaakaar ni Yàlla du leen dimbali. Yàlla ni ku nekkati ci njub, lu mu miti miti miti, muñal, ndax alaa li fi nekk moo di inna nasrallahi xarib. Ndugalum ndimbalum Yàlla moom, boo nekkee ci difficulté rek, yaa gëmal ni mu ngi ñëw te jige na, insha Allah. Bu ko defee, allahumma inna nastawdi'uka ما علمتناه فاردده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تنسنا إياه يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. Waaw, waaw, aca. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Message bu ñu bokk ñun ñëpp.
Waaleykum salaam. Di leen ziyaar, di jégalu muallim ci kàddu yi. Dafa am rek lu ñu dëppoo ñun waa daara ji yëpp, ñu bëgg ci dëppoo. Du bécc ngi kenn, du ñàkki kersa kenn, waaye xam rek ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Ndax lenn rek moo ñu fi indi, mooy jàng si. Te muallim dafa wax bu am solo démb ak tey, te mooy actuellement du ñun rek ñun ñooy jàng, ñun ñu toog ci salle bi rek. Adduna bi yëpp actuellement dañuy jàng. Dëgg la, ñëpp dañuy bëgg di jariñu. Question yi baax na, tabaarakallaahu, sunu mbokku daara Oustaz Salih Fane, tabaarakallaahu, question yi am na solo lool, macha Allah. Waaye dañuy bëgg rek ñu di ñu dimbali, ku am question ci biir dars bi nga xam ni mooy moom lay jàngale, nga jël note. Léegi dinañu am 15 minutes yoo xam ni dañuy def question yi ci bu ñu noddee rek ñu arrêté. 15 minutes yooyu ci la ñuy jàllale lépp loo xam ne nit bëgg na koo laaj. Du ñàkk nag xëj na ci biir dars bi, dégg naa léegi kiy jàllale benn kàddu muy Serigne Baye Ndiassé, mu ni li yaxkuma fan la dellu. Xam nga loolu da nga koy wax rek bàyyi oustaz mu dellu. Loolu da ngay dimbali oustaz, mu ni ko li yaxkuma fan la dellu, toogaat delluwaat. Loolu dafay jàngal oustaz mu delluwaat mubasharatan ci dars bi. Loolu mënul ñàkk, waaye benn rek mu benn baat, ñaari baat ñu continuer. Mais suñ ko bëggee def mu nekk chaaru boo xam ne mu laaxasa lay doon wala mu naaxasa, dafay xaw a indi tuuti. Waaw, mu naaxasa lay doon te dafay xaw a kii tuuti. Loolu daal la ñuy ñaan rek waa daara ji ci ndigalu commission bi nga xam ni ñoo yore liggéey bi. Du bécc ngi kenn nag, du bécc ngi kenn ci jotaayam, du bécc ngi kenn it ci waxam. Dañu bëgg rek ñun ñëpp ñu jariñu, ñi ñuy déglu ci àdduna bi it jariñu. Loolu rek moo tax kàddu gi. Ñoo ngi leen ci jégalu bu baax a baax. Buñ ñu ko mënee may daal, ñu may ñu loolu, ñun ñëpp ñu àndandoo ci ndigalu commission bi nga xam ne ñoo ko yore, ndax njàng mi mën a jëm ba ñëpp mën koo jariñu. Ñoo ngi leen di baal xaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.